Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokki jullit yi, seen mbokkum jullit Moustapha Diop moo leen di nuyu, di leen ziyaar. Gannaaw loolu, nu bëgg a leeralante rek ci wàllu diine ji nu bokk ak gëm-gëm yi ak pas-pas yi. Mu mel ne jamono ji njaxasaan bi ci wàllu diine bari na lool. Ay gëm-gëm yoo xam ne donte duyu bees sax, waaye léegi lañ ko doog a tàmbalee jàngale ak di ko dugal ci xeet wi ak askan wi. Mu mel ne it dafa am ñoo xam ne dañoo nëbb seen pas-pas bi ñu fas ñoom, ñëw nag ci biir ñeneen ñoo xam ne dañ doon jëfandikoo seeni pas-pas, ñu di leen jàngal ak a jaay seen pas-pas yooyee ñu gëm, te nanguwuñ leen ko wax wala boog waxaguñ leen ko. Ndax bu fekkoonte ne leer na ne kenn ku ne yoon wii nga jaar, nii nga gise, nii ngay doxale, kon xaj na werante du bari. Waaye dafa am ñu ñëw ne nii ngeen di defee baaxut, li ngeen di jullee du noonu, ni ngeen di toppe li nga xam ne mooy buntu sëy du noonu, nii la, ak yeneen yu baree bari ci wàllu diine ji ak koor geek yeneen yépp, ñu indi ca yoo xam ne askan wi miinuñu ko woon. Bu ma nee miinuñu ko woon, mooy jànguñu ko woon ci téere yi nga xam ne moom la ñuy jànge diine. Ñooñu nag dañoo jóg ngir maye wala jaay seen pas-pas. Te xam ngeen ne réew mi xam-xamu diine bi dëgg la, am na ci lu fi am, waaye nag xàmmee gi des na ci ñu baree baree bare. Ba tax na ñi nga xam ne dañuy toog ci waxtaanukaay yi, ci di ko tudde waxtaan ci diine wala waxtaan ci alquran, ñooñe di dugal ay aaya yi alquran, muy laaya yi alquran, di wax ne man alquran laay tegtaloo, ndax moom la nu Yàlla jox, moom la nu yonent bi jox, nu war ci àttewoo. Ba tax na lépp lu ñuy wax dañ naan la mi ngi ci aaya sàngam, ma nga ca numéro sàngam. Su ko defee ki nga xam ne nag moom moo jàngu diineem ba mu leer ko naññ, dana ne kii kat li muy wax dëgg la, ndax li muy wax lépp ci alxuraan la ko sukkandikoo, te aaya bu mu la wax daf lay jox numéro ba, boo xoolee moom nga fay fekk. Kon gëm loolu mën naa am mu daal di yomb ci ñenn ñi. Dëgg la, aaya bam la wax ak numéro bam la wax, boo demee da nga fa fekk laaya booba, waaye loolu doyut. Lu tax loolu doyut mooy dafa am ñoo xam ne dañoo amee pas-pasu chia, wala lépp lu aju ci chia. Chia nag dafa yaatu, wala lu aju ci alxawaarij ak njaxasaan am ca, waxuñu loola nit ñi ne man ci pas-pas sàngam laa bokk, wala ci njàngalem chia laa bokk, wala njàngalem école sàngam laa bokk, waxuñu ko nit ñi. Dañoo ñëw rek di wane ne ni ngeen di def du ni, demal ci aaya sàngam ak yu demee noonu. Ñu xam ne li ëpp ci ñoo ñi koy wax, benn ñu bokk ci ngirum chia, te bu ñu nee chia mooy te it cosaan la nekkoon chiatu Ali yi, imaamu Ali yi mi nga xam ne kenn law ci woon ci xulafaawul arbaa. Foofee la chia tàmbalee am ñu ñu daan tudde chiatu Ali. Loola di law ba yaatu lool ci àdduna bi, réew yu baree bari ñu nekk ca. Am ñoo xam ne nag njàngale moomee dafay doog a xew ci réew mi, ñu andi ko fi di ci xiirtal nit ñi, wax leen ne ni ngeen di defee du noonu, nii la. Boo bëggee xam chia nag ak seen taxawaay ci lislaam, incha allahu danañu ci def ay waxtaan yu yaatu, tàmbalee ko ci seen pas-pas, seen ngëm-ngëm ak seen fiq, ni ñuy jàngalee fiq atte yi, ak xadis nan lañ ko jëlee.
Yan lañ ci nangoo, yan lañ ci nangu. Ak alquranul karim, alquranul karim lan mooy ci seeni delluwaay, mooy maraaji yi nga xam ne ñoom bu ñuy firi alquran foofu lañ koy tibbe. Danañ ñëw ci loolu. Xadis yi nga xam ne nangu nañ ko, fan lañ koy tibbe. Taarix bi nga xam ne it nangu nañ ko ne histoire nii la demee, fan lañ koy tibbe. Yooyu yépp nag bokkuñu ak ñoom fuñ koy tibbe. Danañu ci ñëw ci ak leeral. Ñi ñuy tudde chia ab kuréel la ci biir kuréelu islaam li, kenn mun leen a génne ci lislaam, waaye ñooy ñaareelu kuréel bi gën a mag gannaaw kuréelu ahlu sunnati wal jamaa. Bu ma nee ahlu sunna wal jamaa nag, ñeneen dugg nañ ci, mooy lu mel ne ak tasaw ngirum taifatu tasawuf ak al ashaira ak al maturidiya. Ahlu sunnati wal jamaa dafa yaatu ba noppi nag def ay bànqaas ci biir yu baree bari. Am na ñag ñu ko bëgg a tàqale, génne ñenn ñi, bàyyi fa ña ca des, waaye loolu ku demuk settantal ci biir da nga ci xam lu gën a leer. Ñooy ñaareelu kuréel bi gën a mag ci kuréelu jullit ñi, di représenté lu bare bari ci diine ji ak lislaam ji. Te lépp nag chia mi ngi dellu ci chiatu Ali, imaamu Ali radiallahu anhu. Buñ nee chia mooy al ansaar, li ñuy tudde ansaar, ansaaru Isa wala ansaaru diin, luñ ci wax rek nit ku ne daal ñamu àndal ñu di ko tuddee, wala ansaar ya woon ca Madinatul Munawwara ñay jàppalante wala topp ci diw, loolu la ñuy tuddee chiatu Ali. Imaamu Ali Ibnu Abi Talibin moom yi moo tax ñuy wax. Kon ngir ñu leeral chia yi, ñoom noog ñoom ñoo bokk pas-pas ci wàllu al iman, usulil iman yi. Bu ma nee usulil iman yi mooy gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm alquran, gëm sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte am na nuñ ko gëmee, waaye yii moom noo ko bokkale. Bi nu bokkalee ponki ngëm Yàlla yi ba noppi nag, foofu lan tàggaloo ci ahkaam yi ak maraaji yi, muy delluwaay wi ci diine. Gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, waaye fas dañoo fas ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nasaloon yaxal wax ci xilaaf ak Ali Ibnu Abi Talib. Ñu wax ne moo war a doon xilaaf ak ñoom, ci la ñu gëm nekk imaamatul muslimina. Am nañ ay sukkandikuwaay yuñ koy delloo ci ay ahadis ak yu ñuy firi, lu mel ne xadiisu Xadir Xum, danañu ci ñëw. Xadis la bopp bokk na ci yuñ sukkandikoo ba wax ne imaamu Ali moo waroon a nekk xalifa. Foofu nag ak wuute daal di am ci ahlu sunnati ak waa chia. Ahlu sunna dañoo jàpp ne ann al xilaafata kaanat Shura wa ixtiyaaran min alsaxaaba. Xalifa moom lu ñuy waxtaane la ba jubóole gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi tànn kañu tànn ci saxaaba yi, ndax ku toll na yonent bi wuutu ko yombut. Kon nag lu ñuy waxtaane la, lu ñuy tànn la. Ñu daal di tàmbali tànn, njëkke tànn Abu Bakrin Siddiq, summa Omar, summa Usmaan, summa Ali. Nii lañ ko toftale ñoom waa ahlu sunna. Waaye nag ahlu chia ñoom yooyu ñu bokk ci arkaanul imaan yi, foofu la ñu tàggoog ñoom. Ñu am nag foofu yi ñu dégg ne mooy xilaafa gi fee la waroon aw, ndax am na lu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Danañu ñëw ca xadis yooya insha allahu. Dañoo jàpp ne nag imaam boobu ku war a wutu yonent bi moo war a nekk njiitul jullit ñëpp. Te imaamatu googu kat ñoom dañoo jàpp ne mansabun ilahiyun kan nubuwati, sampub Yàlla la ba mel ne ak yonent, doonte nag wax yu du ca am, waaye sampub Yàlla la gannaaw yonent bi. Ka ko war a wuutu day mel ne ab yonent bi, doonte nag Yàlla du ko yónni, du wax ak moom ci yenn yi. Imaam yooyu nga xam ne ñoo war a wuutu yonent bi, xalifa yi war a wuutu yonent bi daal, min ali bayti nabi yi la war a doon, ndax imaamu Ali moom mooy alu bayti nabi ak zurriyatu Fatim ak sëti Fatima yépp, Fatimatu bintu rasul ak imaamu Ali, lépp lu sëtoo ci ñoom ñoo war a doon ñiy jiite lislaam ji, ñiy jiite diine ji, ñiy woma diine ji. Waaye chia yooyu nag Kuréel ba ca gën a siiw, nga xam ne mënees naa wax ne li ëpp ci kuréelu siyaa yi ñoo ko jiite ci rombuk ay jamono, seekal bu ne ña ca jiite, seekal bu ne ña ca jiite, ñooñu la ñuy tudde al isnay ashariya. Ñoom dañoo fas ne fukki imaam yooyu ak ñaar ñoo war a jiite nit ñi ba ba àddunay tukki, te ka ca mujj ñu wax ne mooy Mahdil Muntasar dana ñëw. Ñu do am ñeneen ñi ca dolli nag az-Zaydiya ak Ismailiya, waaye al isnay asara yee daal ñoom ñii nga gis tey ñu naan leen ñooy siya yi, ñu baase wu ca Iran ak Iraq, ca Karbala ak Najaf ak yeneen béréb yi, ñii ñooy al isnay asariya. Ñoo bokk pas-pasu ngëm Yàlla boobu, bokk it nu ñuy ajee Makka, ndax ñoom aj Makka ji benn jamono lañ koy def. Bu ñu ñëwee Makka dañuy julli ci ginnaaw imaam bi, def la ñuy def. Loolu kon foofu daje nañ fi. Mu am nag ay ixtilaafaat, ay wuute yu bare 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 bari. Bokk na ca fa ñu tàmbalee wuute rek mooy melaw nodd, melaw njàpp, melaw julli, nañ koy defee yépp dañ caa wuute. Kon ki nga xam ne daa amee seen pas-pas ñoom ci melaw woowu, danaan la nii la ñuy jàppee, nii la ñuy jullee, nii la ñuy nodde. Waaye yow mi nga xam ne bokkul ak ñooñu ab gis-gis nag, wala ngir ma nga bokk bokkut ak ñooñu, bu fekkee boroomi xam-xam dañ leen di jéem a tontu ñoom ci li ñu gëm muy ahlu sunnati wal jamaa, naan leen xadis bi Yàllaa ko wax, aaya bi Yàllaa ko wax, neewoon na saxaaba sàngam, fekk na ñoom gëmuñu loolee saxaaba ba wax. Dellukaayu tafsir ya nga gëm ba ya ngay jàng ba di ca dellu, aaya ba la nga cay tegtaloo ñoom bokkut ak lañ cay tegtaloo. Jàpp naa ne loolu ay débat ki waxtaan yu dul jeex la, ak weddente ak bal yeneen mbañante sax mën na ci am, bu kenn ku ne xamoon saw yoon rek. Waaye lil asaf ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi foofu la ñuy jëm ak ñoom débat. Waaye li jaadu woon mooy toog ak ñoom wala toog ak kenn ci ñoom, laaj ko lan mooy pas-pasam, ban école la jànge nga xam, ban kutubu tafasir lay référé woo nga xam, yan kutubul xadis ngay référé woo ñu xam, ndax bokkuñu kutubul xadis. Nun waa ahlu sunna ak ñi kuréel yooyu yépp ñoo ngi référé woo ci al kutubu sitta ak yeneen yi ca des. Ñoom nag al kutubul arbaa, ñeenti téere yoo xam ne moo ëpp ci seeni référence, yooyu la ñuy référé woo, te danañ ci ñëw leeral leen ko insha allahu, ñoom téere yooyu ñuy référé. Bu ñu xoolee ci li ñu wuutale foofu, ahlu sunnati wal jamaa dañoo wax ne xilaafa gi ixtiyaarun wa suura ba'da nabi, lu ñuy tànn la ka waxtaan ba juboo ci gannaaw yonente bi. Ahlu chia dañoo wax ne xilaafa gi mi ngi aju ci fukki imaam yeeg ñaar yi aju ci sëtu Fatima ak Aliyu. Ñu wax ne nassun ilahiyun la, yax la bu Yàlla yaxal ci Aliyu ak i sëtam. Téere yi ñuy référé woo ahlu sunna wal jamaa gi nu bokk moo di alquran wa sunna ak waxi saxaaba yi ak waxi taabiina yi. Alquranu wa sunna wal ijmaahu wal qiyaasu saxiix. Ñoom nag dàq nañ su xiyaas, nanguwuñ ko. Ñoom ñu ne déedéet, tegtaluñu foofu de, jëluñu waxi saxaaba yi ak taabiina yi. Ñoom ñi ngi tegtaloo ci alquranu wa sunna wa ali bayti nabi ak seeni njiit. Kon nga gis ne li nu tàqale foofu rek, boo fi yemoon tey da nga xam ne warunoo mën a werante ak ñoom, parce que dañoo bokkut ay maraaji ak fu ñuy dellu, source bu ñuy dellu. Nun noo ngi dellu ci ahlu sunnati, nun waa ahlu sunna laa bëgg a wax, wal jamaa, te kuréel yooyu ma waxoon dugg ci biir. Noo ngi dellu ci alquran ak sunna ak ijmaa ak alqiyaasu saxiix. Ñoom ñu dàq xiyaas, dàq dellu ci léppi saxaaba yi, wax ne alquran wa sunna wa ali bayti nabi wa a'immatuhum ak seeni njiit. Ali bayti yi mooy fukki imaam yooyu ak ñaar ma waxoon te seeni tur ñu fi. Lii kon bokk na ci li nga xam ne moo tax bu nit ki ne moo ne alxuraan lay wax day, war ngaa xool ba xam moom fan la tibbee tafsir. Yow nga indil ko waxi ab saxaaba ju wér, muy xadis bu wér, moom nanguwut loola, gëmut ne xadis boobee wér na, gëmut saxaaba ba ko wax, nga bëgg a débattre ak moom. Kon loolu lu sore sorel. Képp koo xam ne weddi na hadis bu wér, na nga xam ne bokkut ci ahlu sunnati wal jamaa, ci meneen ngir la bokk, te ngir moomee da ko nëbb doonte waxu ko nit ñi. Loolu kon kooku foofu la ñuy tàqaloo.
Ngirum chia boobu ñu wax nag du menn ngir rek, wala boog du menn mbooloo képp, ay mbooloo yu baree baree bari lañu, ëpp nañu fanweer ak nangam. Waaye al isnay asariya bii nga xam ne mooy al jaafariya mooy taifa bi ci gën a mag, gën cee tasaaroo ci Iran ak Iraq ak Liban ak yeneeni réew ci réewi golfe bi. Waaye am na yeneeni kuréel yu nekk ci seen biir nag, yooñee kuréel yooyee ci seen biir da caa am ñoo xam ne dañoo jàdd nekk ca kuréel ba te dégluwuñ la nga xam ne mooy charte yi al imam al aimatul ashari al asariya yi. Ñoom nga dégg ñuy saaga saxaaba yi, ñoom ñooy saaga wala ŋàññi Aïchatu radiyallahu anha. Léegi nag ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñoom it dañoo ëppal ci ahlu sunna, dañ leen a jël ñoom ñëpp dugal ci benn pañe, muy ne chiites yi dañuy saaga yonent bi, dañuy saaga saxaaba, astaghfirullah, dañuy saaga saxaaba yi, dañuy saaga Fatima, rey nañ diw, rey nañ diw. Fekk na ay giir, ay nit la ca biir, ay kuréel la ca biir. Waaye boo demee ci al isnay asariya yii, ñoom dañoo wormaal saxaaba yépp, duñu xas ab saxaaba, duñu wax dara sayyidatuna Aïcha lu may wormaal leen ak jox leen cër ba ñu yor. Am na ci ay fatawa yu ñëw ci seen biir ñu wax ne képp ku koy def bokkoo ci ñun wala xaraam na ngay ŋàññe ab saxaaba wala ngay ŋàññe sayyidatuna Aïcha. Ñoom fatawa yooyu danañu ci ñëw insha allahu ci waxtaan yi ci kanam. Seen njiit yooyu dañoo jàpp ne imaamatu gi yépp mi ngi dellu foofu. Am na ci ñoo xam ne al-zaydiya lañ leen di tudde, am na ci ñoo xam ne al ismailiya lañ leen di tudde, ñu xaajoo def ay xaaj yu baree bari ci àdduna bi. Te kat ñoom dañoo wax ne seen njiit yooyu maasumun la, maanaa Yàlla aar na leen ba nu ñu xalaatee noonu la, nu ñu doxale noonu la. Lu moo tax ñu yaakaar ne ñoom ñoo war a jiite jullit ñi. Al isnay asariya yooyu ñu wax, ñoom dañoo wax ne ismatul umma, maanaam mucc xeet wi ak kaaraangeel xeet wi, ponk la boo xamante ne bii mi ngi tege ci seen njiit yooyu ba ñëw ci ñi fi mujj tey muy njiiti chia yi. Wax nañ ne ñoom maxsumuna la lañ ciy sart. Kon daal lii mooy waxtaan bu njëkk bi, te dana doon ay série yu bari ngir leeral ñoom naka la ñuy nodde, danañu leeral naka la ñuy liqaame, danañu leeral naka la ñuy jàppe, danañu leeral nu nit nga xam ne kon bu ñu leeralee ñoom ni ñuy jàppe rek da nga xam ne am na nu wuute, bu ñu leeralee ni ñuy jullee da nga xam ne am nañu wuute. Am nañu dem ba wax ne sax ku sujjóot ci ak sa jaada wala ci ab tapis wala ci ab moquette sa sujjóot baaxut, te ku sujjóot baaxut sa julli baaxut. Kon ñoom jàpp nañ ne noonu la ñuy jullee ka sujjóot suñuy julli baaxut, ndax dañuy sujjóot ci kaw sijaada, di sujjóot ci moquette, te ci suuf kese mbaalu taq ci suuf lañ war a sujjóotee. Loolu danañ ci ñëw joxe ci ñoom seeni tegtal ak yeneen yu baree bari insha allahu. Lii mooy kaset bu njëkk bi, danañu jàll ci ci des. Di ñaan bokki jullit yi ñu baree bari topp ko ngir mën a xàmmee dëgg-dëgg li ñuy woote nii, te ku yeex ñu yóbbaale la ci, ndax ndaw ñi ak ñi koy déglu bari na lool nag ñoo xamante ne bii ñu ngi déglu, ñu ngay gëm la muy wax di ko topp ci yu baree bari. Te xam nga Yàlla daa dogal nun moom lépp lu waay woote rek bu yàggee da nga am ñu la topp, te ñooñee topp gañ lay topp dañoo xamul ne bokk leen aw yoon ba tax ñu di la topp, ndax kookee da leen a nëbb aw yoonam, jàpp ne Alxuraan moom bu ma ci saxee rek yem ci kenn du ma mën a daane, te ku dégg li may wax da nga ko gëm, da nga ko topp. Diine di su ko fortaatu, diine dañ koy jàng, diine dañ koy jële ci akaabirul ulama, ci borom xam-xam yu mag yi, ñi nga xam ne ñoonu teeteel diine andi nañu ko ba fii, référence yooyu lu ñuy jël. Kookee loolee mu gëm ak ñooñee muy mu jëlee muy topp te di ko nëbbu, am na téere yu ñu gëm jële ko ca seeni imaam, jële ko ca ñi ca topp, jële ko ca ñi ca topp ba àgg ca fañ ko askanale muy imaamu Ali yi. Bu dee ci yeneen ngir yi ci biir itam, faw rek koo gis mu doxe neneen nu bokkut ak nii ahlu sunna wal jamaa di dox, ñàkkul ngir moom nekk ci ngir yooyee, donte wax na la ko wala waxu la ko, ndax diine moom mënee su koo fortaat. Alxuraan ba ko Yàlla jox yonente bi, wàcceelu ko téere boo xam ne def na ko mi ngi nii, ay wax la yuy toftaloo, yonente bi dina ko leeral ba ñu war koo dajale, dajale ko. Loolu moo waral mu dinu ko jàngalaat, saxaaba yi dinu ko jàngalaat, ba yonente bi waxoon ne ku bëgg a xam Alxuraan demal ci diw, ku bëgg a xam xadis demal ci diw, ku bëgg a xam fiq Demal ci diw. Te booba yonent baa ngi fi, ñu war koo jàngale di ko tasaare. Yebalutoon kenn ci ne ko demal, téere baa ngi nii, jëlal nga dem ak sa bopp jàng, boo xoolee da nga gis. Waaye kiy wax naan la demal nga xoolal sa bopp, ci koo xam ne xamut ca diine luy néew ko bari, nga naan ko demal nga xoolal sa bopp, loolu ak la shakka annahu ak réeral la goog ku ci jaar mën naa am da nga wëndeelu ci ak lëndëm te doo xam fooy jëm.
Bu ma nee ahlu sunna, ñu bari bokk nañ ci biir, ay kuréel yu bare ngi ci biir ahlu sunna nag. Am na ay nit ñoo xam ne indi nañ ay fikra yu bees, doon du yu bees, yàggoon na fi, waaye ñu ngi koy doog a waxtaane ak bëgg a am lu ñu saxal ci yeneeni tawaif yi nga xam ne ñoo nekk ci biir diine lislaam. Lu mat 15 seekal daanaka jullite àdduna bi muy ummatul islaam, li ci ëpp jële lislaam ak diine fa ñu ko war a jële, gëm loola, jàpp ko te muy lu leer, ñu di ko jaamoo Yàlla, di ko doxale ci seen mbirum àdduna itam, di dox ci diine. Mu am nag loo xam ne aw gisiin wu bokkul la ak gisiin woowu. Yàggoon na fi nag, waaye daa am ñu koy doog a tasaare lu yaatu ci sunum réew. Xam ngeen ne gannaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, li ñuy wax mbirum xilaafa, muy kan moo war a wuutu yonent bi ci ku Yàlla yónni woon, mu yore woon responsabilité bi mu yore woon ci diine ji ci anam yépp. Mu doon nag benn masala moo xam ne mu yaatu la ci taarixul islam, ci histoireul islam. Su ko defee, laaj bi ñu njëkk a laaj mooy ndax yonent bi dénkaane woon na ne bu ma fi jógee na diw nekk xalifa wala na ma diw wuutu ci umma bi, ci xeetu lislaam. Loola am ay wuute yu baree bare ci wàllu gisiin, ndax bu ñu ñëwee ci ahlu sunnati wal jamaa yi nga xam ne ci lañu bokk, ñu bari bokk ci, lii seen pas-pas ci wàllu xilaafa gi, ndax yonent bi dénkaane woon na ko wala déet, moo di wax nañ ne lam yanus sarahatan ala ismi xalifatin bi aynihi li yakuna xaakiman siyaasiyan min baadihi. Yonent bi amul fenn fu mu bindoon wala fu mu waxe wax ju leer juy wane ne diw sàngam mooy doon xalifa su ma fi jógee, yor àtteb jullit ñi ak politique gu jullit ñi ak doxinu jullit ñi sama ginnaaw. Loolu ahlu sunna ak jamaa wax nañ ne loolu amut. Lan moo amoon? Tarakal amra shura bayna al muslimin, bàyyi woon mbir yi ci bu fi jógee rek ñu xool ka leen doy ñu jiital ko. Loolu moo tax ci dégginu saxaaba yi ñu gis ne Abu Bakrin Siddiq afdaliyatu bi daal ci moom la nekk. Gis nañ ne daal Abu Bakrin moom moo fi tànneef bu njëkk, ndax dañoo gisoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci tawati ji ko génne àdduna, Abu Bakar la digeloon ne ko jiiteel xeet wi, jiiteel nit ñi. Loolu ahlu sunna wal jamaa fas, moom lañ jàpp. Waaye ashiyaatu yi nga xam ne jamono booba am na ay qawaid, ay qaacida yoo xam ne ñoo nekkoon ak sayyiduna Aliyu radiyallahu anhu, ñoom gisuñu noona. Kon daal wàllu xilaafa foofu la ahlu sunnati tàmbalee tàqaloo ak ñi nga xam ne ñoo di chia yi te jege woon Aliyu lool. Ñoom dañoo fas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad nassa sarahatan ala wilayati Ali ibn Abi Talib. Dañoo jàpp ne moom yonent bi wane na lu leer, mooy yaxal na lu leer ci wax ci wane ne Ali ibn Abi Talib bu fi jógee moom moo war a nekk xalifa. Ci ay taxawaay yu bari lañ jàpp ñoom chia yi. Bokk na ca ba ca gën a siiw mooy xadiisul Gadir bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dellu si jóge ci xajjatul wadaa. Danañ ci ñëw ci lu mu gën a yaatu leeral xadis boobu ak wéram. Dafa dem ba ci aw yoon ci diggante bu tàng, mu woo saxaaba yi ñëpp ba ñu daje, mu yëkkati loxob Aliyu ca kaw. Nee ñu ba ñuy seen am poqtaanam sax, yonent bi wax lii: man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Koo xam ne maay doon sa kilifa, maay sa waliyu, Aliyu kon mooy sa kilifa. Ñu ne ab junj bu wérangoog ak wax bu leer nañ ña ngi noonu, ñoom chia yi loolu la ñu wax. Léegi nag xadis boobu nga xam ne moom la ñu wax ñu noonu yi la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, ñoom dañoo jàpp ne xadis bu wér la. Te it ahlu sunnati wal jamaa it nag jàppe nañ xadis bi muy xadis bu wér boo xam ne balagat a'la darajati sixa inda ulamai ahli sunnati wal jamaa. Xadis bu wér la ci ahlu sunna ak jamaa. Lu baree bari itam ci ñi nga xam ne ñooy gëstu wàllu xadis, ñi ngi ko melal sax ba àgg ci ne xadisul mutawaatir la, xadis bu toftaloo boo xam ne ñëpp nangu nañ ko, mbooloo ko nettali ci saxaaba yi yoo xam ne moos jomb na ci ñoom ñuy wax lu du dëgg. Kon xadis boobu lu wér la. Xadis bi itam boo xoolee ci musnadu imaamu Ahmad ibn Hanbal, nettali na ko ci ay yoon yu fasantikoo. Boo demee ci sunanu Tirmisi, nee na haada xadisun xasanun saxiix, xadis bu rafet bu wér la. Boo demee ci sunan Ibnu Maaja niki noonu la, wala almustadrak ala saxiixayni lil xaakim an-Naysaburi, nee na haada xadisun saxiixun ala sharti cheikhayni al-Buxaari wa Muslim. Xadis boobu lu wér la. Yonent bi ne woon koo xam ne man maay waliyoom, maay kilifaam, Aliyu mooy sa kilifa. Boo demee ci imaamu Dahabi yu ba tey ci siiratu alaami nubala danga ko fa fekk. Boo demee ci imaam Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari, loolu itam nee na amma xadiisu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu faqad axrajahu Tirmisiyu wannisaiyu wa huwa kathiru turuqi jiddan. Wax na loolu. Boo ñëwee ci sunu jamono yu mujj yi, Cheikh Albani bokk ci muhaddisiin yi dëppook jamono, saxaxa alxadiisa bi majmuci turuqihi fi silsilati al ahadis saxiixa, moom it wéral na ko. Kon xadis boobu boo bëggee dégg dëgg niñ ko nette mooy jam mbooloo yu bare bari nettali nañ ko ci xajjatul wadaa ga, ba yonent bi doxee ba àgg ci béréb bu ñuy wax xadiirul xom, dafa taxaw woo nit ñi, dajale leen fi benn béréb, yëkkati loxob Ali ca kaw, daa di wax ne allahumma waali man waalaahu wa aadi man aadaahu wansur man nasarahu waxsul man qadalahu. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga méngoo képp ku topp ci moom te noonu képp ku ko fi bàyyi, te dimbale képp ku koy dimbale, te gàcceel képp ku ko gàcceel. Loolu nag bokk na ci sukkandikukaayu siya yi ba ñu wax ne dëgg-dëgg Ali moo waroon na doon xalifatu rasuli. Léegi nag ñaari wax yooyu bi ñu amee, ñu am ak wuute ci baatu almuwalaatu, waliyu boobu ñu waxoon. Ahlu sunna daal di taxaw ne déet, taxaw leen ñu settantal waliyu boobu lu muy tekki. Waliyu tekkiwut ne moo war a wuutu yonent bi, waliyu ku Yàlla teral la. Ahlu sunna wal jamaa ne ñoom baatu wilaaya boobu yonent bi wax kat, li muy tekki mooy bi maana al mahabbatu wal nusratu wal mawadda, ci sopp gum ko sopp ak ndimmal, maanaa war koo sopp, war koo dimbale, wala am ci moom ak cofeel. Moo tax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jublu woon mooy soññu jullit ñi ci ñu bëgg Aliyu bëgg gu wér. Ñoom day loolu lañ wax, dañ ne loolu dafa bëggoon rek nit ñi sopp Aliyu te sopp ko, waaye jubluwut al wilayatu siyasiya, jubluwut njiitu aw doxaliin muy njiitul siyaasa. Boo ko waxee ci politique nag day xaw a dëppoog jamono, waaye siyaasa moom mooy aw doxalin rek, politique mooy aw doxalin. Wala xilaafa, nee ñu yonent bi jubluwu ci woon loolu. Bu fekkonte ne daa jubloo wax ne mooy wuutu, moo ko fiy wuutu, kon da koy wax ci lafsan sarixan, misla lu mel ne mu ne xalifati aw amiri kada wa kada. Ñoom bu fekkonte ne daa bëgg a wax ne moo ko fi wuutu, kon da koy wax ci baat bu leer. Siyaa yi ne déedéet, Wax ju leer nañ la. Al mawla mooy bi maanaa al awla bi tasarrufi wal wilayati al amma, mooy ki nga xam ne moo gën a yeewoo soppaxndiku ci mbirum jullit ñi ak jiite leen, maanaam jiite jullit ñëpp. Daal di wax ne kay loolu moom nassun sariix la bu kenn amut werant. Kon Ali moo waroon a nekk ki nga xam ne mooy wutu yonent bi. Kon daal lii mooy maanaam hadis boobu nga xam ne ci la chia yi jàppandiku ba ne rek Ali moo waroon a doon xalifa. Loola nag daal di indi ba ñu falee Aboubacar nag, foofee nag la ak noonoo tàmbalee, ak tàqaloo daal di tàmbali ci jullit ñi. Ñee daal di ànd jeeg imaamu Ali, ñee daal di ànd ak Aboubacar ak Aïcha ak li des ci xeet yi. Gannaaw bu yonent bi génnee àdduna, lan moo xew? Gannaaw bu génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi dañoo daal di amub taxawaay ne faw nag ñu daal di wut fi saasi nag ku jiite jullit ñi, faw ñu wut ku jiite jullit ñi. Waxtaan ya daal di tàmbalee am, ñu tàmbalee gisante ci ay roq, ñu tàmbalee gisante ci ay roq, ñu ne nañu daje fële ca siège ba, muy ca assemblée ba, mooy saqifatu bani saida bi siiw lool, ñëpp di ko dégg. Ñu ne nañ dem seet kan moo war a wutu yonent bi. Gannaaw yonent bi wàcc na liggéey léegi nii, nan dem xool kan moo war a wutu nag yonent bi, ndax kat jullit ñi mënuñoo toog te amuñu ku leen jiite. Kon fi saasi rek njiit war naa daal di am. Ñu dem ci assemblée ba daal di waxtaan. Fekk na Ali Ibnu Abi Talib moom ak lenn ci alu bayti rasul, ñoom ña nga ca jëmm ja génn àdduna di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko dee wax ci wolof mooy néew ba. Ña ngay xool nuñ koy waajale, na ngay xool nañuy toppatoo jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee nag la lansaar yi daal di dajaloo ak ñi nga xam ne ñooy waa Madina ci béréb boobu ñuy wax saqifatu bani Saadiya, ngir tànn ku leen jiite, ku jiite jullit ñi ñëpp. Daal di waxtaan ci ay tomb ak ay point ne mbir mi kat léegi nañ ko tëj, nañu xam lu lañuy gën wax nit ñi. Ñu daal di ne kon nañu jaayante ak Abu Bakrin Siddiq ka awwali xalifatin lil muslimina ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhajiroon yi daal di fekki Abu Bakrin Siddiq ak Omar ibn al-Khattab ak Abu Ubayda ibn al-Jarrah, ñu dajaloo fi béréb, daal di tëral ay tomb, waxtaan ca ba juboo ca. Ñu juboo ci ne daal ki war a kondir askan wi mooy Abu Bakrin Siddiq. Ñu daal di jaayanteeg moom ka awwali xalifatin lil muslimin, muy njiitul jullit ñi, ki njëkk a jiite jullit ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax booba ñu teew ñëpp jàpp nañ ne li nga xam ne moo war a mën a waral bennoog jullit ñi fii mu nekk nii, bi nga xamante ne Abu Bakrin Siddiq nag nekk na xalifa, loolu ñuy tudde xurubu ridda, nit ñi tàmbalee bañ di ñaxtu, ñenn ñi di féeteerlu ci yenn giiri arab yi, daal di commencé bañ asaka, ne dootuñu joxe asaka, ñenn ñi mortad génn ci lislaam. Abu Bakrin Siddiq nag daal di xuus ci benn xare boo xam ne moom la ñuy tudde xurubu ridda, ngir nit ñi bañ a tàqaloo des ci moomeelug lislaam ak la mu santaane. Foofu nag la ñu daal di ne nañu taxawal benn état, muy nizaamul xilaafa. Gannaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu di ko tuddee alxilaafatu rachida, maanaam ñi wutu yonent bi te lépp nekk ci dëgg. Ñu ne xilaafatu rachida googu nag nii lay toftaloo: Abu Bakrin Siddiq moo jiite jullit ñi, bu fi jógee Omar ibn al-Khattab mooy jiite jullit ñi, bu fi jógee Usmaan ibn Affan mooy jiite jullit ñi, bu fi jógee Ali ibn Abi Talibin mooy jiite jullit ñi. Bokk na ci li nga xam ne ba tey tax na chia yi defe ne ñoom Ali ibn Abi Talib moo waroon a nekk xalifatul muslimina baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ca suratu Muhammad, ca aaya ba ca mujj, Yàlla dafay wax ne: wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum
Summa laa yakunu amthalakum, ci suuratu Muhammad. Aaya boobu nag ñoom siya yi foofu la ñu jàpp, wax ne saxaaba bu màgg boobu ñu wax Salmaanul Farisi yi. Xam nga dañoo wax ne saxaaba yi dañoo dajaloo fi béréb. Ñoom ci ni ñu ko firee, ñoom chia yi, boo demee ci Cheikh at-Tabrasi ci téeréem bu ñuy tudd Majmaul Bayaan, dañoo wax ne aaya boobu kat day wax nit ñi ne leen su ngeen doyadalee diine wala ngeen ñàkk a taxaw diine, Yàlla dana leen fi jëlee teg diine ji yeneeni loxo yoo xamante ne bii ñoom ñooy dimbale diine. Lañ ci jublu mooy li ñu ñoom ñu wax ne li mu ci jublu mooy fa inna Allaha sa yati bi qawmin axarina ladayhim isticdaadun taamun litadiyati wal iltisaami biddin. Su ngeen fonkut diine ji, def li ci war lépp, su ngeen seetaanee diine ji, Yàlla dana fi indi ñeneeni nit ñoo xam ne ñooy ëpp volontaire, ñooy ëpp sacrifice, ñooy ëpp taxawu diine ji. Summa laa yakunu amsaalakum. Te su boobaa ñooñu ñoo leen di gën fuuf nag, ñoo leen di gën a topp Yàlla, gën leen a topp yonente bi, gën leen a ëpp ak jàppandu ci dëgg ak diine. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi dañoo ñëw laaj ko, te fekk booba mbooloo yaa ngi toog fi wetam, ci nettali bi nga xam ne moom ñu bari daje nañ ci ahlu sunna ak chia yi yépp. Ñu ne nit ñi nga xam ne moom la Yàlla di wax ne su ngeen yox yoxee Yàlla dana fi wuutal aw nit. Saxaaba yi dañoo laaj na ko: man haulaai allazina in tawallayna istubdilu bina? Saxaaba yi dañoo laaj yonent bi ne ko aaya bii liñ ci jublu mooy lan la? Ñan nit la Yàlla di wax ne nun sunu doyadee ñoom danañu jël diine ji yëkkati ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom teg ko ci mbaggum Salmaanul Farisi yi, ñenn ñi ne ci ab luppam la ko teg, daa di wax wax ji: haada wa qawmuhu, kii ak nitam ñi ak nitam ñooy ñi nga xam ne bu ngeen yox yoxee ñoom danañ jël diine ji. Te xam nga Salmaanul Farisi moom mi ngi bokk ci waa Iran, waa Faris. Moo tax yonent bi ne: walladi nafsi bi yadihi law kaana al imaanu muallaqan bi thuraya la naalahu rijalun min al furs. Loolu gën leen a yokka gëm ne Ali moo waroon a doon xalifatu rasul. Yonent bi dane: giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan a ngi ci moom, bu fekkoonte ne ngëm Yàlla dañ ko dafa sori ba mel ne dañ ko aj ca biddiwi asamaan ya, la naalahu rijalun min al furs, dana am ñu jóge waa Faris ñu dem jëli ko. Lu mu ci jublu mooy seen ngëm Yàlla bu lislaam fu lislaam mën a nekk ak lu mu jafe-jafe danañ ko téye ci seen loxo ak fukki loxo ak juróom. Te waa Faris moo di waa Iran. Ñu jàpp ne ñoom kat loolu taskiyatul furus la. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sargal na leen, sellal na leen, te ñoom de ay arab duñu ay arab, waa Faris lañ. Kon danañu ci dégg ci ne dantité nekkul ci nit ki ab arab la wala du arab ci lislaam. Salmaanul Farisi moomu nag dafa ab saxaaba la, waaye dafa yàgga ànd ak Aliyu di ko dimbale. Salmaan mu amoon makaana bu kowe kowe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom day waa Faris la. Kon mel na ne ak jaxasoo amoon na booba ci chia yi ak ñi nga xam ne ñoo di ahlu sunna, mooy saxaaba yi. Waaye nag dafa am kuréel bu nekk ca biir boo xam ne feeñaluñ seen bopp, waaye Seydina Aliyu la ñu àndal. Ñooñu la ñuy tudde al arkaanul arbaa, ñeenti keno yu mag yi nga xamante ne dañoo kollërante woon ak Seydina Aliyu ba noppi jàpp ne yëpp fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy wuutu xeet wi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne salmaanun minna ahlu bayt, Salmaan mi ngi bokk ci nun waa ahlu bayti. Loola it won leen ak jegeel Aliyu ba tax ñu defe ne daal kenn gën leen a xejj ci bu fi yonent bi jógee. Ñi nga xamante ne bi itam ñooy ñi nga xam ne chia la woon boo xam ne doonutoon kuréel bu feeñ ci taarixu islam, bokk na ca mbooloo mu bari ci kibaari saxaaba yi, ñu xamoon leen ci ni ñii kat Aliyu la ñu àndal, Aliyu la ñuy supporté ci biir, donte du groupe bu ñuy feeñal wala ñu di ko dox di campagne.
Waaye seen pas-pas ak la ñu jàppal Aliyu mooy bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, moom mooy doon ki nga xam ne moo di xalifatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nekk ñu woon benn mazhab bu feeñ wala benn mbooloo bu feeñ bu tàqaloo ak jullit ñi, waaye dañu ngi woon ci biir nag saxaaba yi, waaye teewul ñu jàpp la ñu jàpp ci wilaaya gi bu fi yonent bi jógee. Arkaanul arbaa yooyu ci ñoom siyan yi ni ñu ko jàppee mooy ñii nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee arkaanul arbaa, ñoom ñoo saxaloon jaayante ak Aliyu. Ka ca njëkk moo di Salmaanul Farisi yi, ndax yonent bi ne woon na Salmaanun minna ahli bayt, Salmaan ci nun la bokk. Bokkoon na ci ki gën a jege yonent bi ci saxaaba yi, bokk noon na ci gën a ñi gënoon a dëggu itam nag. Muy benn. Ñaareel ba mooy Abu Zarrin al Ghafari yi, comme daa moom sax wax nañ ne daana biral di léeg-léeg nit ñi di ko dégg muy wax ne Aliyu mooy doon xalifa bi bu fi yonent bi jógee. Ñetteel ba mooy ki ñuy tudde Miqdaad Ibnu Aswad, mu bokk ci ñi nga xam ne ci njëlbeeni muhaajiroon yi la ñu bokk, bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñu jàmbaare woon lañ ci xeex, bokkoon ci itam keroog ba ñuy waxtaan ca Saqifatu Bani Saida, booba ma nga fa woon. Ke leen ñeenteel mooy Ammar Ibnu Yasir, mu feesoon dell ak ngëm Yàlla, ab saxaaba la woon, ñu ngi ko reyoon ci maarakatu Siffin, ci xareb Siffin boobale, te booba ma ngay xeex. Kon nga xam ne am na ci saxaaba yi ñu teeloon a ànd ak Sayidna Aliyu ci biir di ko jàppale, ndax jàpp ne bu fi jógee mooy doon xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci saxaaba yi ci des ñoom ñu bari ñoo xam ne xamoon nañ leen bi tasayyu'i Ali, ñoom lañ leen wax siyaatu Ali, ñoo xam ne moom booba jamono booba ñi nga ànd ak Sayidna Ali. Gannaaw al arkaanul arbaa yi ñu tuddoon léegi, boo demee ci as-siyar ak taarixu Yaqubi da nga fa fekk wax joojule ci tur yi nga xam ne ñoo doon saxaaba yi nga xam ne bañoon nañoo ànd, bañoon nañoo jaayante ak Abu Bakr ni Siddiq ci njëlbeenug lislaam. Bokk na ci Xusaymatu bnu Saabit mi nga xam ne daanañ ko dàkkantale du shahadatayni, moom ci partisan yi Ali lu bokkoon. Ubay Ibnu Kaab ku ne xam na ko, sayyidul qurraa ci foofee moom itam ba ñu nekkee Bani Saqiifa di wax kan lañ war a jiital, Ali lu ñu àndaloon. Jaabir ibnu Abdillahi al Ansari bokk ci kibaari ruwaatil xadis yi nga xam ne doon nañ dimbale ahlu bayti rasul yi, te mooy Aliyu ak waa këram. Bokkoon na ci ku ñuy wax Sahl Ibnu Xunayf ak mbokkam ka mu bokkal. Bokkoon na ci it ku ñuy wax Barra Ibnu Xaasib ak ñu baree bari. Nga limaale ci it Subayr Ibnu Xawaam. Ñooñu ñépp ba ñuy jaayante ci xalifa ga, ba ñuy wax kan moo war a jiite, Ali Ibnu Abi Talib lañ waxoon ne ñoom moom moo war a jiite, ba ñu tudde woon leen siyaatu Ali. Kon lii mooy ñi nga xam ne nii la tàqale ga tàggoo tàmbalee woon a am. Bi ñu falee Abu Bakrin nag ak ya ca xew yépp nag, ci la ñu daal di gis ne ñoom kon dañoo war alu bayti rasul, moo waroon a nekk ab xalifa te jiitaluñ ko. Kon war am na, def nañ lu yonent bi santaane dutu woon, ndax ka yonent bi joxoñoon ñoom farluñu ko, mooy jiitaluñ ko. Léegi nag bi ñu xasee loolu ba jàpp ko rek, jàpp ne li des ci saxaaba yi daal képp koo xam ne kontoroon nga alu bayti rasul, loo waxati du dëgg, hadis boo nettali du dëgg. Daal di jël ay jikko yu baree bari nag jëmale ko ci ñoom, ay dégg-dégg daal di am ak yeneen wax yu baree bari. Lii mooy tàqaloo gi nga xam ne ahlu shiya, ahlu sunna maanaam fas nañ ko, jàpp ne lii la yonent bi waxoon, nii la doxale. Chia yi ne doxale wuñ noonu, dañoo wor, dañoo trahir yonent bi, dañoo def nangam. Yooyu moo waral tàqaloo googu ba yeneen yi ci xew yépp am ci. Kon loolu mooy kasetu ñaareel bi. Danañu ñëw nag ci yeneen yi nga xam ne moo xew ci diggante bi ba nit ñi bëgg a dañuy làqutu ci gannaaw yeneen i pas-pas, moo xam ci xawaari ji lañ nekk wala mu'tasila yi wala yeneen, wala ñu boole yépp di ci jël ay maana, di ci jël ay tafasir, di ci jël ay aaya di ko firi ci mooma prix te bokkut ak pirim ahlu sunna, di jaxase xeli nit ñi ba tax na kenn ku ne ñu baree bari ci awaam yi xamatuñ kan lañ war a gëm, ban xadis lañ war a topp, aaya bi nan lañ ko war a déggee, nañ lañ ko war a jànge.
Danañu ci ñëw ci kasetu ñetteel bi, mooy ñi nga xam ne ñooy tuddi seen bopp quraani yuuna ak la ñu mën a nekk lu mu mën di doon rek, am na feneen fu ñu wéeru fu bokkut ak alxuraani kese, waaye dañ ko waxut nit ñi ndax mëneesu koo tibbee noonu ci biir alxuraan kese. Loola moo waral nag danañu ci ñëw wax lan mooy alxuraani yuuna, kañ lañ sosu woon, lan mooy seeni mbir, doog a jàll ci yeneen tomb yi ci des ci li nu wuutale ci wàllu diine ji. Foofu la tàmbalee ñàkk dégginu xadis. Léeg-léeg ahlu sunna danañ xam xadis bu wér bu leer nañ, waaye ñoom fekk na silsila ba nga gëm ñoom dañ koo gëmut. Lépp lu jógewut ci ahlu bayti rasul ci xadis ñoom gëmuñu ko. Loolu moo tax werante bi day bari, boo waxee ñu ne la yonent bi waxu ko wala Yàlla waxu ko, fekk na booba ñanet li waxtaan yooyu la ñu gëmut, wala tafasir ya ngay sukkandikoo ñoom gëmuñu ko, sukkandikoo wuñ ca. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.